Ci communes yi, ndax foofu tamit bu ñu waxee littoral bi, war nañoo waxaale ci yeneen ci ay communes fii ci Sénégal.
Waaw, xam nga Khalifa, mën nañu jëkk ci littoral bi, mais président Ousmane Sonko, président Diomaye Faye, xam nañu ni coowal suuf yomul dong Dakar. Xëy na suufu Dakar mun na ëpp valeur ndax mooy capitale bi, mun na gën a cher ak yu mel noonu, mais suuf fépp la amee valeur. Tey amul benn commune booy dem lu dul ni maire ba dafa jàpp suuf si comme benn tissu boo xam ne nu ko neex la koy daggee. Bu ñu waxee loolu itam, dañ ciy boole étranger yi. Am nay étranger yoo xam ni ci nguuru libéral yi fi jiitu woon, dañu leen jox ay 500, ay 600, ay 300 hectares suuf ñu koy bay. Même loolu ci wàllu spoliation la bokk, ci wàllu jalgati, parce que bàyyi am na benn superficie boo xam ni état dong moo ko mën a joxe, te benn espace bu yaatu bi jox ko benn étranger mu koy bay ci suufu Sénégal, loolu jaaduwul. Suuf su toll noonu, bu ko état day joxe, dañ ko war a louer étranger bi. Tey boo bëggee am appartement Dubaï, mën nga koo am, Khalifa. Appartement Dubaï gën a cher appartement Sénégal. Mais appartement Sénégal, boo deewee, say doom doon na ko. Appartement wu Sénégal, sa tur moo ci nekk, yow Khalifa Fall. Mais appartement wu Dubaï dafa am durée déterminée. Da ngay jënd appartement bi, yaa ko moom pour 30 ans. Après 30 ans, état dafa soxlaat suufam, da koy jël. Moo tax dëkk ba yëpp la ñuy jaay, mais 30 ans ngay toogaat, dëkk ba yëpp, suuf sa yëpp nekkaat suufu dëkk ba, parce que dañuy louer bail bi. Parce que loolu moo am ci dëkk yi nga xam ñëpp am nañu vision. Arabie Saoudite loolu moo fa nekk, Qatar loolu moo fa nekk. Mais sa néew sax bu deewee tugal Europe, pour nga suul ko, da nga koy jëndal fi nga koy suul. Sénégal dong la ñuy jël suuf def ko benn fowukaay. Nga gis ay Poclain, ay pelle mécanique yëpp nekk ci kanamu géej gi, vague yi di ko laal. Nit taxawal ko fa benn 6 mois, ñu jékki-jékki benn moment mu commencé ay activité, bu liggéeyee 3 fan fayaat, làqatuwaat. Nga xam ni kii li muy tabax normalul. Nga gis ko commencé tabax, tabax ba noppi, du ko peinture, du ko raax, bàyyi ko fa noonu pendant des années. Nga xam ni kooku normalul. Nga dem ci littoral bu Guédiawaye bii, ni ñu ko daggatee, ni ñu ko caxat caxatee, daaneel filao wu yàq environnement bi, loolu normalul. Nga gis benn mairie comme li feeñ ci rapport OFNAC bi, Sindia, maire ba day lotissé ba dugg suuf Popenguine te xamul ne suuf Popenguine la dugg. Maanaam lotir ba lotissé waa di suufu jàmbur.
Suuf soo moomul.
Loolu kenn xamul na du tudd. Tey boo demee département bu Mbour, fu mel ni commune bu Malicounda, la fa nekk ci ay hôtel. Nga dem commune bu Saly, la fa nekk ci ay hôtel, kenn xamul nu mu toll. Xam nga nit ñi bu ñuy contester nit ñi, dañuy foog ni da nga contre nit ki, fekk na amoo jotu contre, mais da ngay dénoncer lu normal lu ci ma tey te nit ki di ko def. C'est ça. Je donne un exemple. Kan moo nekkoon directeur SAPCO avant kii fa nekk nii? Kii fa nekk sama xawma nu mu tudd.
Ku fa nekkoon du santul Faye.
Ki fa nekkoon président Assemblée nationale bii, Mame Diop, moo nekkoon directeur SAPCO.
Amadou Mame Diop.
Jiitu ko ay at yoo xamante ni bii liggéeykat yi seen salaire dafay retard. Coowal suuf dafaa gën a bëri. Gisuñu benn avancement ak recrutement politique illégal. Ki ko fa remplacé, man xawma nu mu tudd sax.
Est-ce que Souleymane Ndiaye xaw ma.
Mais kooku lu bon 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 ak li ñu ñàkk xam, li ñu ko ñàkk xam yépp, man ci quelques infos yu ma rek jot ko ci ay liggéeykat yu nekk SAPCO, mooy au moins respecté na salaire nit ñi di ko fay normal. En même temps fi ñu daggoon pour jox ko ay étranger, moom au moins ci encadrement am ak ndimbalam tabax na fa ophtalmo bi gën a ngand, ophtalmologie bi gën a ngand ci sous région pratiquement. Mu ngi Saly léegi, entrée Saly juste.
Daanaka pare na kay.
Pare na.
Romb nga ko.
Non, Marie Khémesse inauguré woon na ko avant mu doon wàcc.
Pare na kay.
Mais au moins c'est quelque chose lu palpable loo xamante ni bi au moins nit ñi dañ koy gis. Mais jàpp suuf di ko caxat caxatee, di ko jaay, kenn amul accès ci géej gi, kenn amul accès. Tey je donne un exemple. Boo génnee Ngexoox, Yirim Sow benn bu Telium, ñëpp xam nañu Ngexoox tool Yirim, tout le monde. Yirim bi mu fay soog a jënd, dafa jëndoon benn suuf limité, hectare limité. Xam na la def, day jënd fii, bàyyi Moussa Thiam jaayul, Mansour jaayul, keneen jaayul, Kiy jënd fee ñëw jëndaat fii. Donc moom moom fii, moom fii. Léegi diggante bi ñu fi nekk ñëpp jaay ñu, xam nga lu muy def? Day collecter foofu yépp, yéen utal leen benn bunt bu ndaw boo leen jaar.
Ah bon?
Pour am accès ci seen tool. Chaque jour nga gis ko la dogaale ni la sa waaye mën na koo jaay sa tool 30 millions ba léegi, nga ni noo jaayu ma. Ok, boo toogaatee keneen, sa waay mënoo koo jaay 40 millions, nga ne noo jaayu ma. Ok, yenn saa nga ñëw bëgg dugg sa tool, fekk ñu tëj bunt bi. Nga ñëw, sa waay mënoo koo jaay sa tool 60 millions ba léegi, nga ni déedéet. Tu vois nooy def? Tu es obligé ñu fay la 70 millions, nga ni ah, comme damay bay dong, xam naa nawet bi yëpp duma ci am sax 3 millions wala 2 millions, 1 million sax dama koy négocier. Ñu fay ma 70 millions, dinaa ci tabax kër, jënd ci oto, nangam nangam, ma jaay. Bàyyi kenn mënul la wax kenn kenn ñaata hectare la Yérim Sow am ci suufu campement Ngeexo, diggante Ngeexo ak Ndaayaan. Kenn mënul la wax ñaata hectare la toll. Te ñi ëpp noonu lañ koy jaayee. Méthode boobu la naaru naar yi moom waa fraise, famille fraise gi. Noonu la ñuy def benn dëkk bu tudd Kër Gondé. Diggante Ngëriñ ak Kër Gondé, baykat benn amatu fa benn mètre boo bay. Lépp dañu ko jënd, def ko benn triangle, xawma nu ñu ko def diggante Ngëriñ, Gandigal, Ngexoox. C'est-à-dire am na yenn suuf yoo xam ne ci yaatuwaay yi benn nit waru koo am. Jomaay xam na li muy wax de. Parce que moom fi mu dëkk yu mel noonu xew na fa. Ci ay tool, ci ay yeneen ak yeneen ak yeneen. Xam na bu baax li muy wax. Gis nga suuf, nit mën na def agro business di ci gagné, liggéeykat yi di ci gagné, état ba di ci gagné, te du tax ñu yàq suuf sa. Am na benn quotidien bu ko bind tey ci ñaari entreprise yu doon xëccoo ci wàllu suuf booy dem Thiès. Wax naa leen ko, benn agence immobilière ñëw fekk koy bay ba noppi, mu ñëw indi décret ñu da ngeen di wàññi 90 hectares ci li ngeen di bay, jox ma ko ma dagg ko ay parcelles. Par la force dagg na ko ay parcelles. Mairie bu Kër Moussa bàyyi ba Macky Sall daanu, mu xam ne nguur gi dafay changer, mu defal ay délibération jox ko ay agence. Heureusement nee nañ gouverneur arrêté na yooyu yëpp, travaux yooyu. Mais gis nga tappase yooyu. Et ce qui gën a li ci gën a grave mooy dañu ko jël jox ko benn promoteur immobilier, promoteur boobu jël ko jox ko coopérative d'habitat bu jàngalekat yi. Ci biir jàngalekat yi ñu foog ni ñoom fi ñu leen jox baax na, ñu commencé def partage de gâteau. Ku bëgg terrain mën nga ko jënd 2 millions, fii ak 2 ans mën nga ko jaayee 4 millions, fii ak 5 ans mën nga ko jaayee 7 millions. Bàyyi nit ki ñaari terrain maximum doy na ko pour mu dëkk. Yow sa avenir doom li nga ci def mooy construire ko ba mu tollook yow ak jàppale ko mu continuer. Liy doon am amam ëllëg nekkul ci sa loxo. Mais sama waay, li am fii Sénégal, entreprise yi nekk fii nii construction, xoolal Baye Moussa Dawa muy entreprise marocaine bi, dañ ko war a auditer. Seeni Guindian dañ ko war a arrêter, dañ ko war a auditer. Am na yeneen société immobilière yi tabax ay appartement. Bàyyi mënoo ñëw capitalu Sénégal à la fois nga tabaxandoo fi ay 4 ba 5 immeubles, def ko appartement, di ko louer benn appartement 60 millions ku ne ci ginnaaw. Moo tax fokk ñu auditer seeni Guindian. Dama ciy insister nag. J'interpelle le gouvernement du Sénégal, bu leen topp coowal littoral bi kese, mais en même temps immeuble yi ñuy tabax ay côté Kër Yoff, immeuble yi ñuy tabax fi jàkkaarloo Kër Yoff, yoon bi jëm Patte d'Oie ci côté stade Amitié. Dañu fay jëmbate immeuble yooyu, nañ xool ñan ñoo nekk ci ginnaaw construction immeuble yooyu, ban entreprise la, fu mu jëlee sañ-sañu jot suuf si, fu mu jëlee financement wu construction aussi rapide, kan moo ne ci ginnaaw. Nañu auditer société yooyu, ay seeni Guindian, ay Dawaab, société marocaine bi. Booy jógee ba Maroc ñëw ñu éliminer suñu garage pompier bii nii. Na benn milliardaire au Sénégalais jóge fi dem Maroc pour ñu éliminer benn garage u kalando pour jox ko ko day taaji boon yi. Nga ñëw yow ñu éliminer garage bi gën a ngand ci capitalu Sénégal, jox la ko pour nga tabax ko ay immeuble. Ñu naan marocains yi, marocains yi, marocains yi rek rek rek. Loolu dafa yomb. Il faut ñu auditer pour génne les prête-noms. Xalifa, immeuble yi ñuy tabax boo jógee Yoof uti Patte d'Oie ci kaw autoroute boobu noonu, ay simple étranger wala simple privé moomuñu ko. Lëf laxasu na ci biir. Lëf laxasu na ci biir ba ci kanam.
Te du Dakar.
Sans compter Baye Khalifa, tour yi ñuy tabax biir cité Kër Góor gi, du ay étranger.
Déedéet.
Waxuma la immeuble de, ay tour. Xam nga yi fi bokkut ak immeuble. Benn Mansour Diop bu am benn 150 000 carrés tabax R+3, loolu taxul la am xaalis. Loolu néegu ñax boo làqatu dong la la Yàlla defal sutura. Nañu waxante dëgg. Mais tour yi ñuy tabax fii cité Kër Góor gi ak Mermoz gii, tour yi ñuy tabax côté Kër Yoff foofu ni mu cher, côté cité mixta, tour yu bees yi nga xam ñu ngi nekk en cours de construction ci diggante station Touba Oil bi ak yooyu noonu, bàyyi nañ ko audité, xool ñu ko moom, waaye nañ xool yenn société ñoo ko moom. Caaxaan baaxul eh.
Tey El Hadj Mansour, li ñu war a càmbaraat bari na trop kii.